Incha Allah ko abonné wul nga profité abonné. Gannaaw nag jataay bi, Bougane jëlaat na micro yi, moom it tontu na ci mbir yi ci ñeenti ministres yi doon wax démb. Bougane Gueye, ñu dellu si waat.
Ti woon la ci ñoom li ñuy wax waxuñu dëgg. May laaj le ministre Sidiki Kaba, 21 avril 2021, fitna gi amoon ci Sénégal ginnaaw verdict coowu Adji Sarr, ñoom gouvernement boobu ñoo ñëwaat nee ñooy danañu def enquête. Ñu leen di laaj, balaa ngeen di tàmbali enquête bi, wax leen ñu enquête bu njëkk ba woon. Kenn ku nekk ci ñoom bu jëlee réponse buy tontu, da ngay xam ne mag la buy wax dara ci li nga xam ne maanaam maîtriser wu ko. La muy wax amu ci lenn loo xam ne biir na ko ne méngoo na ak dëgg. Parce que bu ñu demee ba Abdou Karim Fofana, pour expliquer la présence de nervi, mu ne ñiy génn ci askan wi di def naka sudul noonu, faaw am ñu organiser wu pour défendre seen bopp. Échec. Antoine Diome, boo ko déggee muy wax, nga xam ne li muy wax dara. Moom moo ñu digoon ay forces occultes. May fàttali rek ne force occulte bu njëkk ci Sénégal du kenn, Macky Sall dong la. Parce que tout simplement moom Macky Sall dafa bëgg organiser en 2024 une sélection présidentielle. Événement yi fi amoon, li muy metti metti yépp, pour wane ne gouvernement bu Sénégal respecté wuñu Sénégalais yi. Moonte Macron bu sojee sax, Macky Sall def tweet. Macky Sall xoqatal na presse. Walfadjri dañ ko tëj. Ñu ne lu tax? Parce que ñu ne Walfadjri dafa doon woote insurrection. Mon Dieu! Waa léegi kan mooy dàq waa France 24 Sénégal? Waa léegi kan mooy dàq waa Le Monde Sénégal? Ñoom génne nañu lépp. Nations Unies demandé nañu enquête pour ñu xam ñi ñu rey naka lañ leen reyee. Moo tax ministre des Affaires étrangères bërki démb génn na wax waxi ndax saxandang. Tey jii ñu dajaloo mel ni kanaar ak yi cuujam, ñuy bëgg gëmloo askan wi ne leen li ñuy wax ñoom mooy dëgg. Ñan ñooy pousse Macky Sall? Certes ku dëgër bopp la, mais dafa am ñu koy puus. Mooy ñi nga xam ne mooy dëmm yi nga xam ne ñooy lekk alalu réew mi, di muucu deretu askan wi. Ñooñu ñooy puus Macky Sall naan ko wuy da nga war a def troisième mandat. Ministre de l'Intérieur nee na ñooy dañuy ubbi enquête pour xam ñan ñoo rey 20 personnes yi. Looy enquête? Yow ñi rey yaag say force de sécurité, ñoom ñoo doon ànd. Vidéo yaa ngi fii, ñëpp gis ko. 50 pick-up yu yàpp ay mbër ak i nervi mën nañoo wër biir Ndakaaru di tambal mbalu, ñëpp di leen gis. Moom Antoine Diome mu ne gisu leen. Il faut ñu def enquête, il faut qu'on respecte les Sénégalais. Ces forces de défense et de sécurité, bu ñu deful liggéey bi nga xam ne ñoom la ñu war a def, keneen ku wàcc ci terrain bi, yéen ñi may waxal, yéen jàmbaar yi, yéen gaynde yi, xam ngeen li may wax. Ku ngeen ci gis, defal leen ko bagage. C'est très simple. Yëf bi dootul gat sa gat sa, ñafal ñafal lay doon. Ousmane Sonko jotagul décision notification jugement, mais waru leen jaaxal. Affaire Mame Mbaye Niang, 3 fan la ñu génne notification jugement. Affaire Mame Mbaye Niang, 2 semaines dem nañu appel, évacuer nañu dossier ba. Ñu ne la non, ça fait 15 jours ñoom mënuñu génne décision bu jëm ci Ousmane Sonko. Ñoom ñu
Bougane Gueye Dany mooy njiital Gëm Sa Bopp, nee na léegi nekkatul gatsa gatsa, mais ñafal ñafal la. Assane, gannaaw génnu gaay daal, Bougane décortiquer na seen message ba jàppee leen daal kanaara gu jiitaloon ak njabootam di wax.
Waaw, am na solo. Man de bokk na si li ma gën a intéressé mooy pick-up yi.
Yi mu wax.
Waaw, pick-up yooyu ñu xam ne ñëpp gis nañu leen, ñoom ñu yéeg si yor ay mbol deg lu leen neex, bees tàq di enfoncé si kaw nit ñee ko dóor, ñu ne dañuy def enquête. Man daal loolu moom moo ma jaaxal. Xanaa nag waaye xañ na liñ mënul dara si 4x4 bi, benn 4x4 bi, 4x4 bi nekk si àll bee tax duñ mën dara si pick-up yi nekk si taax yi.
Waaw, pick-up yi amuñu immatricule de, amuñu immatricule de, xëy na moo
yu bees nu ñu amee ay matricule. 4x4 yu bees kay yoo xamante ni kii nañ, waaye ñi si nekk kay xam nañ leen. 4x4 yi réew mi bu ñu demee ba lu mat 60 pick-up nekk si di dugg di romb policiers yi di def nag suñu noonu, xamuñu yan pick-up la. Sénégal nekkatu ci kaaraange. Est-ce que ñooñu jógewuñ si yeneen réew sax? Pick-up yooyu est-ce que jógewuñ si yeneen réew dugg sunum réew?
Waaw.
Ndax Ah, bu fekkee dugg nañ ci réew mi di romb policiers yi, ñoom ñu wër di enquête ñii ñan lañ ak fu ñu dëkk, kon tiitaange am na.
comme gaa yaa ngi koy enquête. comme gaa yaa ngi koy Dëgg la de.
Waaw, en tout cas daal mi ngi noonu daal, nañ bàyyi xel sunum réew.
Alaaji, noo gisee Bougane après sortie ministre yi?
Waaw, Bougane de def na sortie bu am solo, yëkkati na ay kàddu, jàngat ñi ñëwoon doon leeral sénégalais yi. Mu wane ni leen ginnaaw bi ngeen waxee ba pare, maanaam li ngeen wax daa gën a lëndëm. Waaw, maanaam li ngeen doon lijjanti dafa gën a lëj.
Wax dëgg de.
Te it détaillé na leen ko kenn par kenn, ku ca ne kàddu yi nga xamante ni bi moom la yëkkati, mu wax leen na nga xamante ni bi noonu la ko gisee. Waaw, Bougane nag boo seetee, xam nga Bougane jamono jiñ toll ni nga xamante ni bi noonu lay politiquer. Jàpp naa ni Bougane am na amaat na staff bu bees, wa ilaa mu amaat mu am ñoo xamante ni bi, parce que léegi position Jàpp naa ni gën na leer ci nit ñi. Du ay doxalinam. Te bon, depuis quelque temps, wax dëgg fa Yàlla, mi ngi dox, mi ngi dox dox boo xamante Non, peut-être, xam nga, non, c'est que commencement bi, man dama jàpp ni erreur bi Bougane defoon ci njëlbeen gi rek lenn la.
Est-ce que du gars yi ko comprendre woon rek?
Xam nga, pareen saay nga daa dee ñëw ci penc mi, bëgg a forcer nit ñi yaay kan. Nit ñi kenn, nit ñi da nga leen di bàyyi tranquille rek.
Ñu ñëw.
Ñu daa dee ñëw ak seeni ñu di la déglu, parce que bu ñu lay déglu rek, c'est pas forcément que ni man maa war a ne fii, man maa war a ne fii. Nit ñi ñoo lay teg fa nga war a ne. Mais defe naa ni bàyyi na nit ñi pour ñu teg ko fi mu war a ne. Defe naa ni dégg naa ko mu ne benn kii mu ne nekkul ni damay wax pour sax ñu fal ma man.
nekk Waaw.
Waaw, mais lu mën a xew ëllëg, na nekk li gën ci réew mi. Maanaam nekkatut boppam.
Si xam
depuis que mu yëg ni léegi mbir yi doonatut ni nga man dem man la. Mais maanaam waxal say discours, te it lépp loo jàpp ni lii kat mooy li nga xamante ni bii mooy dëgg, nga adhéré ci li nga xamante ni bii mooy loolu. Nit ñi ñoom ñoo lay yéegal di la teg ci ay poste. Ba dem ba yëg ni bu demee ba yëg ni yow la rek, dinañ ne la yow la. Mais nag am na noo xamante ni bii man, pour man, bi mu ko doon def, ni mu démarré, loolu mooy kii. Mais nag bon, jàpp naa ni jamono ji ñu toll ni mi ngi ñëw daal. Waaw.